L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Salaamaaleykum waa Lamine, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi si jàmm? Waaw, man la Cobra. Waaw, nekk diggante France ak Suisse. Waaw, dugg naa nag ci làmb bi may nekk xale, Mbapatu Max. Man ak ne gars yu bëri laa doon bëri loolu foofu sama génération jamono jooju, Mbapatu Lamsaar quoi bu Max. Waaw, bëri naa ci gars yu bëri vraiment. Waaw, def naa fa carrière daal. Waaw, sama génération nag ay Baye Mañan la woon, Issa Pouye, Nees, gars yi ñoo doon sama génération. Waaw, làmb nag ñu ci duggee, ñu ci dugg bu ñu nekk xale. Waaw, sport bu ma bëgg la, yàgg entraîné ak mbër yu bëri yu bëri sax vraiment. Waaw, bi ma duggee ci làmb nag, maa ngi amoon vraiment, xam naa ay, su ma juumul, maa ngi amoon ay presque 18 ans quoi, 18, 19 ans. Kon teel naa dugg ci làmb. Bon, mu nekk nag amour loo xam ne dama ko bëggal sama bopp, comprendre. Waaw, léegi nag bon, foofu lañ tàmbalee daal. Waaw Lamine nag, yow tam ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp. Waaw, di nuyu ñëpp daal, di nuyu ñëpp, bàyyi ñu kenn. Waaw, di sant Yàlla nag, di julli suñuy waajur. Waaw, di sant Yàlla, di julli si yonante bi, di gërëm suñuy waajur daal. Waaw Lamine nag, sama jaar-jaar ne dinaa ne bu ma ñëwee ci làmb, sama jaar-jaar méttiwul pour yëg grand combat. Waaw, parce que bu ma jógee ci Mbapatu Max, deuxième combat bi ma njëkk a bëree, maa ngi ko bëree Laman Sarr, benn mbër bu ne écurie Zallo. Comme naa nga écurie Zallo la nekkoon. Bon, géant la woon, espoir, seen espoir la woon boobu temps. Bon, ñu ngi nekkoon moom ak ñoom Mbaye Diouf. Bu ma ñëwee moom laa bëreel quoi. Bi ma bëree ma daan ko, comprendre nga. Yàlla may ma ndam ci combat boobu. Ma bëriwaat beneen deuxième combat muy maax Modou Bamba Sarr. Modou Bamba Sarr nag, bi ma ko daanee ci laa yëg grand combat. Sama premier grand combat nag, Liiru Jaan laa bëreel bu Waalo. Liiru Jaan ñu nekk ci média yi di wel wel di rek naan dama daan Cobra. Moom xam na ne moom xam na ne xelam, ah, fu mu toog xam na ne musul am sax maam rëpp ci moom. Liiru Jaan ñaari yoon laa ko daan, deux fois laa ko daan ci grand combat. Te moo tëgg combat bi de, parce que ay partenaires am tubaab la ñu amoon, ñoo ñu organiser combat bi. Ñu ko ba pare koñom géej waa lañu organiser combat bi, Amadou Bari, stade Amadou Bari li ñu bëri boobu temps. Écurie Waalo yëpp ko ngemb indi. Moo tax tey jii nii bu toogee ci média ne dama daan Cobra, yaakaar naa promotion lay wut wala buzz, comprendre nga. Mais Lirou Diane mënu woon sax yëngal sama benn loxo, te moom taxuma woon jug. Waaw, parce que comme nit boo nekkee ci yoon rek, kuñ la jox grand combat da ngay jël, parce que man du ma peser 145 kilos di jël sama bët di ko teg ci ay mbër ku mel ni Lirou Diane. Man damaa yaakaar ne dafa xaw am dépression quoi, bu mu wala mu xaw a fàtte. Mais Lirou Diane ñaari yoon laa ko daan, je l'ai battu deux fois, comprendre nga. Bi ma jógee ci moom, ñu jox ma Laman Sarr bu ñu jox ma MC, ndem si Yàlla ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. MC lañ ma jox, MC bu Fass, MC leader. Ñu bëree grand combat, ñu ngi ko bëree tamit stade Iba Mar Diop, si stade bi sax lañ ko bëree. Ci laa jàpp MC, même pas 5 secondes ma jël ko sànni fële, comprendre nga. Bi ma jógee ci MC nag, ñu jox ma Boy Naar, drapeau Pape Diop, maire de Dakar. Yaa may dégg. Combat boobu noonu pare woon naa ko, mais bi ma ñëwee ba ci làmb ji, comprendre nga, làmb ji xaw na jaxasoo, comprendre nga. Bi ma jógee ci Boy Naar nag, après ci laa voyagé quoi. Yàlla dogal ma voyagé. Bu ma voyagé, après ma ñëwaat Sénégal. Bi ma ñëwaatee Sénégal, si lañ ma jox Juan. Te Yàlla xam na ne Juan bi ma koy jël boobu, maay Yàlla mu ngi dogal, mu ngi def ma jóge voyage sonn, comprendre nga. Ma ñëw, bon, bu ma ñëwee sonn trop sax, parce que boobu Mouhamed dafa na ay émission Suisse, comprendre nga. Si laa defee woon sama xam sa mbër boobu, comprendre nga. Bi ma fa jógee ñëw, ñu jox ma Juan. Waaw, bi ñu ma joxee Juan nag, combat bi parewu ma ko benn côté.
Parce que une semaine laa woon pour entraîner wu. Bon, Aziz woo ma, jox ma avance, ma jël combat bi rek rek pour bëgg a bëre rek, comprendre nga. Mais bon, Yàlla def lu muy def, Juan am ndam sama kaw, comprendre nga. Après nag mu jógaatee ci Juan tamit, bon, teewul tamit ma bàyyi. Bi ma ñëwaatee tamit 15 jours tamit encore ma jëlaat combat, comprendre nga. Pour wax ne la combat boobu, man sama dernier combat yi ma jël Sénégal ak jóge voyage yëpp, pare moo ko sax 100 % quoi, vraiment. Moo tax Yàlla def lu muy def. Mais nag nee nañu nit moom boo loo bëgg rek doo ko bàyyi. Waaw, man maa ngi ci forme, maa ngi entraîné, comprendre nga, maa ngi entraîné bu baax. Gis nga confinement bi lu ñu tëj nii sax, parce que France temps yi dafa xaw a metti quoi. Maa ngi diggante France ak Suisse, temps yi dañu nekk confinement, mais teewul sax damay entraîné. Mais li ma bëgg mooy defaat retour bu garaaw, xam nga, ñu jox ma ci lourd yi quoi, poids lourd yi fii, gars yi di daw yëpp bëgg naa leen. Parce que Gris 2 sax ñu ngi doon démarche sama combat moom avant ñu koy jox Alamda. Gris 2 ñu ngi doon démarche sama combat moom, comprendre nga, parce que catégorie boobu noonu laa nekkoon. Waaw, amul léegi nag, bon, ñun amuñu lu ñuy ragal, amuñu lu ñuy tiit, comprendre nga. Man moom yaakaar naa làmb ji kenn ëpp ma ci doole, kenn ëpp ma ci masse, kenn ëpp ma ci fit, comprendre nga. Waaw, Yàlla dafa dogal nag ñu toog fii, mais sax ñu ngi xalaat sax daf yeneen combat tamit. Waaw, loolu la daal. Waaw, ok, merci Lamine, maa ngi boo xaar yeneen question. Waaw Lamine, ñi ma daan nag, comme ni ma la ko waxee rek, Modou Bamba la, Lamane Sarr la, Modou Bamba Sarr deuxième combat, grand combat ci Lirou Diane laa daan moom, deux fois laa ko daan sax ci même journée bi ah MC Leader. Waaw, quatre victoires yooyu laa am ci làmb ji, deux défaites yi Boy Naar la ak Juan, voilà. Waaw Lamine, lutte avec frappe bi, lutte avec frappe bi, bi mu ciy dugg xanaa ay 2009 la, ah 2009, waaw. Mais lutte avec frappe bi mun naa ne ñaari défaite laa ci am, deux défaites. Waaw, kii la, Boy Naar la woon ak Juan. Waaw, mais am naa presque victoire yi, booy xool maa ngi koy limal Modou Bamba Lama, am naa presque quatre victoires. Waaw, quatre victoires, deux défaites la am. Voilà, mooy sama palmarès quoi. Waaw, bëri naa trois grands combats, bëri deux deuxième combat. Waaw, loolu la daal waaye. Lamine, laaj nga ma question bu ma neex, parce que vraiment àdduna lépp loo mu sele rek baaxul, comprendre nga. Yaakaar naa nit ngay bëre mbër mu indi plus indi mbooloo, parce que jour boobu indi naa ñaari car jour boobu foog naa stade Amadou Barry, parce que sama premier grand combat la, comprendre nga. Yaa may dégg, moom mu ànd ak waa Waalo yëpp, comprendre nga. Moom suñ combat bi sax bu ñu ci jógee si loolu, jamono jooju la ma la déggee de commencé di laaj si làmb ji. Keroog ñu ngi ko invité Oxygène, si la ne nañ ma jox Cobra. Jamono jooju noonu, instant yi noonu ma lay wax noonu, c'était à 2010 laa foog. Mais Lirou Diane, franchement parler, man dama yaakaar ne xëy na bon, nit nit la nag, mun na mu juum, mais vraiment nit moom koo daan rek wax ko boo, parce que na lay indil vidéo bu wonee ne moom daan na ma. Xam nga loolu dafa yomb, teg caméra yi ñu ngi fi, nañ indi vidéo rek bu mun a ne jàpp naa Cobra daane ko nii wala naa. Lirou Diane deux fois laa ko daan, deux fois ci benn combat. Premier bi dama ko caxabal ci wetu saaku yi, arbitre ne si wetu saaku yi laa ko daan. Ñu ñëwaat, arbitre sifflé, ma tëgg ko arrêt ci kaw. Mu xam nga ragal la, ñeme woon ko nu mu arrière, ma sëkk si gagné bi plaqué ko, jël bu gaaw laa ko daan. Mais bu bëggee nag mën naa ko may revanche. Waaw, Lirou Diane xam naa ne dépassé naa ko sax, parce que bokkuñu gabarit, bokkuñu catégorie, mais comme bokku na sama palmarès, man pare naa, man Cobra, pour may ko revanche, comprendre nga. Mais wax dëgg Yàlla moom taxumaa jóg, mais jël bu rëy laa ko daan, comprendre nga. Boobu waaw, ñoom aaru nag, waa Waalo yëpp ñu ngi ànd ak moom ñëw, comprendre nga. Waa Waalo yëpp ñu ngi woon foofu, comprendre nga. Mais Lirou Diane, xam nga géwél la, géwél moom xasuma sax géwél yi, mais yaakaar naa moom day takk rajo yi rek, moom rajo yi la gën a mën a takk pour wax que jëf, comprendre nga. Seetaan naa ko maam ak wulli, mais damay ree bay bëgg a dee, dama ree ba sonn quoi, vraiment. Seetaan naa combat ak wulli Gambie quoi, fii laa toog di ko seetaan, mais ay ree jàpp na ma ci bu baax, parce que vraiment comédie la, comédie la gën a mën quoi. Mais ñun moom côté professionnel lañ gën a nekk, mais laa ma tamit loolu si la bokk, lu koy neexal la. Mais pour te dire Lamine, Lirou Diane musul xalaat moom bu tëddoon ba 4 heures du matin tey jii, boo demoon Waalo ñu ko indiwoon nga ne ndax Cobra bu muy bëre Lirou Diane grand combat, ndax moom moo ko daan, dinañ la ne ah daanu ko.
Parce que man am naa staff te Pikine mbooloo laa jóge woon. Sama entraîneur ñu ngi fi, comme ku mel ni Baba Diallo, sama ménager Pala, boo ko gisee laaj ko mu wax la, comprendre nga. Àdduna ñëpp seetaan nañ suñu combat, ànd ak samay mbokk daan. Bon, nit moom yaakaar naa bu la daanee rek bul tilimal victoire am quoi. Waaw, bu bëggee nag, bu bëggee ne dafa bëgg vraiment bëre man, Yàlla mun na dogal ma may ko revanche. Mais vraiment man Lirou Diane taxumaa jóg, man poids lourd yi laa soxla quoi, vraiment. Waaw, poids lourd, sama xel ci poids lourd la nekk quoi, vraiment mooy gars yi nekk ci kanam quoi, ñoom ñoo tax may wax. Waaw, parce que man pour man Lirou Diane c'est un comédien quoi, voilà, loolu la daal. Waaw Lamine, beneen bi mooy combat bi ku ko organisé moom ci boppam moo tànnoon comme adversaire Lirou Diane ci boppam. Moom moo xamoon ñu organiser combat bi, mais man franchement bon, combat wu sama manager daal laa gën a communiquer, moom moo indil avance quoi, ma jël avance bi. Mais bon, man moom lu ma gën a concentré wu mooy entraînement yeeg yooyu, mais moom moo xam ñoom ñoo moom xëy na xam ne ñu organiser woon combat boobu quoi, moom moo ko organiser woon ci boppam. Moom foog naa ay partenaire am la ñu, xaw ma daal, xaw ma ban promoteur moo ko tëggoon tamit. Mais man sama manager laa gënoon jokkal quoi, muy Pala Diop quoi. Waaw, moom moo ma jox avance, ma jël na ma grand combat nga am, Lirou Diane ngay bëreel quoi, voilà. Waaw, noonu la demee. Waaw Lamine, waaw, leen laa la mën a wax mooy Lirou Diane man maa ko gën a diis, maa ko sut, maa ko ëpp doole, maa ko ëpp lépp, comprendre nga. Mais nag xam nga dafa foog ne moom daal dafa mel dañ ko ñëw ne ko Cobra dootu ñëw Sénégal, wala dañ ne ko Cobra du fi nekkati, moo tax mu téye rajo yi di wax, xam na ne nekkuma Sénégal, comprendre nga. Te instant bu muy wax xam naa ne day foog ne média yi tamit du ma ko yëg. Mais Lirou Diane tapette la, moo gën a ragal géejuwaay, ragal la. Gis nga bu mu ñëwee si stade bi su ma ñuy bëre, billaay maa ngi fàttaliku mu naan ma yow sutoo ma, li ma sutee bëriwul, comprendre nga. Li ma leen woon ne sa waay ragal la, ma ngi xool ndax man maa ko sut wala sutuma ko, comprendre nga. Mais billaay wallaay ak bi bu mu sifflé Lirou Diane rek man na nekk ci kanamam rek da doon arrière, arbitre dafa ne prip mu commencé mooy arrière ragalam yooyu muy def rek. Mais nag barki Rasulaay moom xam nga fi mu ne nii dama ne woon du ma sax wàccaat en arrière, parce que man sama bët tegoon naa ko ci mbër yu gën a nekk VIP que Lirou Diane. Dëgg yàlla Lirou Diane taxumaa jóg, mais dama ko bëgg a jël rek pour lenk la ko, mooy li ñuy wax boo raxasoo ba pare rek li ngay jël benn ci mouchoir rek foom seen loxo. Dama ko bëgg daal vraiment, dama bëgg vraiment may ko revanche quoi, pour wan ne ko bokkuma ak moom quoi, vraiment di jàpp ko duma ko nag ba mu tëdd, parce que pour beneen yoon buy waxati mu wax rek te aqulaay taalaam tax tey digganteem yàlla, parce que fii moom loo wax rek xam nga loo wax rek xalaat sa diggante sa borom. Moom yaakaar naa dara gënul metti nga tiim caméra di kàcc naan sawaay daan naa ko te daanoo ko, mel ni yow da ngaa foog ne man aw ma làmmiñ wala mënuma laa tontu, lu maa ngi def ko defal ko vidéo di ko tontu. Kon nga xam ne moom rek lu muy wax teg ko fenn, tegu ko fenn, comprendre nga. Moom xëy na loolu ci ay géntam la quoi, xam nga nit di ngay toog tëdd leen di nelaw di gént ne ah kii de daan naa ko, xëy na ci ay géntam la nekk ba léegi, wala ma yaakaar ne bopp bi dafa xaw a yëngutu daal, waaw. Mais gëmul dara, Lirou Diane ragal bu bon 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 la, buqat la, pour leeral la, tàppet la, moo gën a ragal ci mbëri, waaw. Amul daray daray rek fit loolu koo xam ne rek nekk na ko ci moom muy mbër. Xanaa gars yi muy àndal, xëy na VIP yu muy àndal ñoo ko yokk fit, mais Lirou Diane ragal la. Waaw Lamine, combat yi ma bëgg a tëgg nag, waaw, pour commencer, waaw, sama première journée moom xam naa ne moom Issa Pouye moom jubóo nañu vraiment, waxtaan nañ ba jubóo. Waaw, boo ko defoon, boo ko tàllaloon micro sax dina la wax. Waaw, waxtaan nañ ci ba jubóo moom ak Wuli 2. Wuli 2 nag bon moom laa contacté wul quoi. Waaw, xam naa ne du bañ Issa Pouye, yaakaar naa Issa Pouye champion la, ñëpp xam nañ ko ci làmb ji, kon yaakaar naa du ko bañ. Waaw, su ma jógee foofu bëgg naa organiser yeneen quatre combats, maanaam muy lépp muy cinq combats bëgg naa ko taxawal bu suñu borom, waaw, bu soobee yàlla suñu borom quoi. Yàlla nag moom mooy dogal, ñu moom ay jaam kese lañu, comprendre nga, yàllaay dogal daal suñu kàttan moom, comprendre nga, bu ñu yàlla mayee daal ñu ma ci waxtaan bu juboo, comprendre nga, lu ma ci bëgg daal mooy cinq grands combats laa bëgg. Waaw, mbër yi xew ci jamono rek, mbër yi xew ci jamono am mbooloo, comprendre nga, sama gars yi xam ne vraiment ñun assuré nañ quoi. Waaw, mbër yi xew ci jamono rek mooy ñuy ndaam-laame daal. Waaw, mbër bu am mbooloo daal am ginnaaw te xew, waaw, dinaa la tëgg incha allah. Waaw, loolu moom bëgg naa ko, fas yéene naa ko daal su yàlla ante daal. Waaw Lamine, mot de la fin, maa ngi sant ñëpp. Waaw, di sant samay waajur, di nuyu waa Sénégal, di wax na mun naa Sénégal, na mun naa leen yéen ñëpp. Waaw, di sant sama soxna si nga xam ne mooy sama caméraman di Isabelle. Waaw, di nuyu ñëpp nag, di nuyu sama waa kër yëpp vraiment, Di ñuy képp yow mi tamit maa lay remercier, Lamine, vraiment ku baax nga, parce que mënoon nga bañ a am sa intention. Bon, lii da nga koy def te pour jàppale nit ñi rek. Waaw, Yàlla moo lay fay. Di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu ñëpp, techniciens yi, caméraman yi, di nuyu ñëpp. Waaw, di ñaan Yàlla feebar bii di corona, Yàlla na ko Yàlla dindi, Yàlla na Yàlla may wér yi ñëpp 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 mën a delluwaat seen activité quoi. Waaw, suñu boroom saafara lépp quoi. Comme ça te làmb ji tamit Yàlla na gën a avancé. Voilà, maa ngi leen di sant di leen remercier, vraiment kontaan naa trop daal. Waaw kay, di nuyu ñëpp daal vraiment. Ok Lamine, merci.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.